Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalaamu ala nabi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellusiwaat ak yéen rek ci daara ji, comme niñ ko xamee, fàttalanteeg suñuy mbokk jullit ci lépp loo xamante ne luy jëriñ la. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, defal leen ko fi dunya wal axira. Kon li ñu jël tey mooy lenn ci ndénkaane yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Mu bokk nag ci ndénkaane yi ëpp solo, ndax dafa tënk dundu doomu aadama fii ci àdduna ak la koy jëriñ ëllëg àllaaxira. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ba ñu mën a góorgóorlu ci bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy ndénkaane yi. Ndénkaane bi mooy ci xadis Ibnu Abbas, yonente bi alayhi salaatu wassalaam mu ne: igtanim xamsan qabla xams. Yow jullit, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, nee na na nga profitoo bàyyi xel juróom laataa juróom. Loolu mooy lan? Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, juróom yi muy waaj a tudd ci xadis bi, benn bu ci nekk dafa am safaan. Kon yow jullit, nañ ci profitoo benn bu ci nekk laataa safaanam di ñëw. Fekk nag boobu la nga xamante ni mooy lay wees wees na. Juróom yooyu mooy nañ ci ñëw d'une manière générale, doog a dugg ci faram fàcce bi. Mu ni shababak qabla haramik. Bi ngay nekk jeune, nga xamante ni am nga kàttan, nekk waxambaane, moo xam góor la wala jigéen, na nga profitoo laataa màgget di ñëw. Ba ca topp mu ni sixatak qabla saqamik. Bi ngay am wér gi yaram laataa feebar a ñëw. Kon nañ ci profitoo def ci loo xamante ni moo lay jariñ laataa tële di ñëw. Waaye ba ca topp mu ne xinaaka qabla faqrik. Bi ngay am koom, mën cee financé ci yoonu Yàlla, nañ ci profitoo laataa ñàkk ñëw. Dina ñëw ci kanam wax ni parce que li Yàlla wax ni wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Olof di ko wax ni am saxul, ñàkk saxul, mooy mbir yi day tourner. Kon du caageen yow da ngay am di doon ko woomal ba génn àdduna wala nga doon ko ñàkk, déedéet, mbir yi day tourner. Mais kon lenn lu ci nekk nañ ci profitoo ca ba nga xamante ni yaa ngi man. Kon bi ngay am na nga profitoo laataa ñàkk di ñëw. Ba ca topp mu ni faraaxaka qabla shughlik. Bi ngay am temps laataa nga occupé. Ana tey ñu bëri ñoo xam ne dañ naan rek incha allah, incha allah, wala sawfa sawfa, xalset naa def, xalset naa def. Fa la ñuy nekk di nekk di nekk di nekk ba dee ñëw, fekk wax dëgg Yàlla amuñu lenn luñ jëriñu ci seen dund. Wala yaadu billah. Dinañu ci ñëw ci kanam, loolu dafa bokk ci mandarga naafiq yi. Naam, ba ca mujj mooy xayaatak qabla mawtik. Sa dund lépp da nga ci war a profité laataa deewa ñëw. Kon yii mooy juróom yi nga xamante ni alayhi salaatu wasalaam dénk nañ ko. Mooy yow nit ki, bi nga nekkee jeune na nga góorgóorlu laataa nga màgget. Bi ngay am wér-gu-yaram na nga góorgóorlu laataa feebar di ñëw, ak bu mënti doon. Naam, parce que cër yëpp, cëru doomu aadama yëpp, benn bu ci nekk da nga ci war a profité di def loo xamante ne moo neex Yàlla laata li nga xamante ne mooy safaan wi di ñëw. Waaye bi ngay am li nga xamante ne mooy koom, na nga ci góorgóorlu laataa ngaa ñàkk. Bi ngay am temps, na nga ci góorgóorlu laataa nga occupé. Sa dundu d'une manière générale, nañ ci góorgóorlu laataa deewa ñëw. Kon lii mooy ndénkaan yi nga xamante ni yonent bi alayhi salaam dénk na ko bépp jullit.